Ma seeni nopp ma xibaar leen di si yéenekaay yi. Diggante Ousmane Sonko ak Madiambal Diagne narul yomb benn yoon, ndax bés bi Le Jour moo ngi ñuy xamal ni elimaanu jëwrin yi attaque yi tegewul fenn, wax yu tegginewul yi nga xam ne moom la taskatu xibaar bi dëkkee ak moom, moo tax mu bëgg koo yóbbu ci yoon, te ñi koy layool mën nañu koo gën a diisal ndax yeneen déclaration yoo xam ne bëgg nañu ko cee dolli. Madiambal Diagne itam nee na dina yóbbu Ousmane Sonko ci yoon, ba tax yéenekaay bi ne bii moo nar a nekk dossier bu tàng jër bi nga xam ni magistrat yu bees ya ci tribunal bu Ndakaaru ci lañ nar a njëkk a sëgg. Ba tax Réew mi Quotidien diggante Madiambal ak Sonko xeex bu dul jeex moo ci am, ndax premier ministre tey rek la wax ni da koy yóbbu ci yoon. Njiital Avenir Communication itam ne da koy contre attaque, maanaam rek day plainte moom it ba noppi nag dolli ci yeneen kàddu yoo xam ni yu doy waar la. Tribune di leen ca feelu ndax xamle na ni diggante Sonko ak Madiambal plainte contre plainte moo ci am. Alioune Tine moom mi ngi artu rek ndax nee na li ñuy bëgg a def di xalaat boo xam ni du xalaat bu baax, te nag dañoo war a génn ci diggante werante wala nag dàggasante ci wàllu ko politique. Antenne Quotidien moom li mu gis rek mooy Madiambal mooy Pape Alé Niang bu nguur gu bees gi, ndax plainte bi ñu ko bëgg a plainte day fàttali histoire Pape Alé Niang ak nguur bi fi nekkoon. Alioune Tine moom nee na moo ngi conseiller régime bu bees bi ñu moytu rek di topp ay taskatu xibaar ci yoon, ndax bu ñu yóbboo Madiambal ci kaso ba dinañu ko def héros, ndax ku ne xam na sénégalais yërmande bi nga xam ni am na ko ci koo xam ne dañu ko yóbbu kaso. Moustapha Diakhaté itam wane na ni Madiambal Diagne lay jàppale ci mbir mi. Direct News moom ci taskatu xibaar yi nga xam ni dañuy dal ci kaw Ousmane Sonko ci la dikk, mu bokk ci Adama Gaye, Madiambal Diagne, Mamadou Ibra Kane, Thierno Diop, Rama Seck, Yoro Dia. Yéenekaay bi ne seen plume la ñuy jël def ko arme di ko xeexee ak Ousmane Sonko. Lu Sonko wax mbaa mu def ko rek ñu daal di bind wax dal ci kawam. Ba ci nag lu soxal investiture bu Paul Kagame ca Rwanda bi nga xam ni nag moom Ousmane Sonko moo fa teewaloon président Bassirou Diomaye Faye. La Dépêche nee na teewaayam foofee ca Rwanda coow lu bari moo ci juddu. Ñu wëyal ak L'info mi ñuy xibaar ni UMS di Union des magistrats du Sénégal ànd ñu benn yoon si ñu ubbil seen kuréel boobu ay politiciens wala ñeneen ñoo xam ni seeni intérêt personnel moo leen tax a jóg, te mën nañoo sax nuire indépendance justice bi. Waaye nag ànd nañu itam si njiitu réew mi daal di des ci UMS. Vox Populi di ko dëggal ndax yéenekaay bi nee na UMS toléré na njiitu réew mi, waaye nag li mu dul nangu kay mooy ñeneen fàqe feneen di bëgg a dugg ci seen làng googile. Ba tax le Grand Panel ne Union magistrat des Sénégal tëj na débat bi ci lu soxal teewaayu njiitu réew mi ci Conseil supérieur de la magistrature. Le Quotidien moom nataalu yaayu Marème Faye Sall la xëyee tey. Li ko waral nag mooy dañu ko woolu ca gendarmerie te dinañu ko déglu moom ak doomam di Adama Faye ci lu soxal coowal suuf. Les Échos moom ci taskatu xibaar yi si la dikk. Yéenekaay bi ne suba ci talaata ji journée sans presse ngir jàmmaarloo ak nguur gu bees la taskatu xibaar yi woote, ndax micro yi, plume yeeg caméra yi lépp naka la ñuy teg. Li ko waral nag mooy nee nañu rek mooy compte bancaire yi nga xam ni tëj nañu ko, contrat publicitaire yi nga xam ni dakkal nañu ko, te nag ñu nangul ko ñenn ñi bañal ko ñeneen ñi. En tout cas L'Observateur nee na média sénégalais yi ci faatu fa yàllaawu la ñu jëm, ba tax suba journée sans presse la, te nag yeneen ni action ñoo ngi koy waajal. Mbëkk mi di émigration clandestine tey la gën a wulee njaay, ba tax Dakar Presse ne fu mu nekk nii fu nekk rek la ñuy déparé, ndax lu toll ci 250 personnes la ñu rek daal di teg loxo démb ca Bambougar di gox bu nekkee ca commune bu Sokone, ñu doon waajal nag ngir jël gaal gi. Walf Quotidien ñëwaat ci jafe-jafe yi nga xam ni camionneurs yi ci frontière bu Sénégal am nañu ko. Yéene kaay bi ne sud du Sénégal bi tar na trop jamono ji ndax yoonu Gambie bi nga xam ni tëj nañu ko. El Malick Ndiaye di jëwriñ bi ñu dénk wàllu dem gekk dikk bi ci suuf seeg si jaww ji. Révélation nee na ngir xeex guerre bi nga xam ni moom la takk der yi di def ci tali bi, ay vidéo surveillance la ñu bëgg a jël daal di koy rek amal ci màggal bi ngir nag surveiller seeni acte. Ñu jeexal ak lii Quotidien mi ñuy xibaar ni Mamadou Diagne Ndiaye takkal nañu ko raaya, élevé ko à la dignité olympique ngir nag sargal ko ci liggéey bu am solo bi nga xam ni mi ngi koy def ci wàllu ko tàggat yaram, waaye itam ci olympisme. Raaya bi nga xam ne nag moom lañu ko jox, nee nañu rek mooy raaya bi nga xam ni mooy raaya bi gën a mag si raaya yi nga xam ni takkal nañu ko membre CIO yi. Fii la ñu ndar keppee li ci yéenekaay yi, ma doo leen seeni nopp ba ëllëg ak jàmm ci Nassirou TV. Jërë ngeen jëf.